Moo ko andi. Laata may sori rek di leeral ni ñu bëri jàpp nañ ni barrage bi moo andi inondation yi, waaye déedéet. Bu fa barrage bi newul woon, amaana mbir mi dina gën a doy waar, amaana sax bakkan dina ci rot. Barrage bi mooy atténuer effet bi. Barrage bi, liy rôlam mooy day téye ndox mi. Bu ko téyee nag, bu mënatu ko téye ndax ndox mi bëri na, am na doole, pour barrage bi bañ a moom ci boppam daanu, moo tax ñuy ubbi di bàyyi tuuti ndox. Waaye su fa nekkuloon, gëm naa ni dëkk yu bëri tey dootuñu nekk ci carte bi. Loolu weesoo, may féliciter Son Excellence Monsieur le Président de la République ci taxawaayam bi mbir mi commencé ba léegi, ndax digal na gouvernement bi ñu am ci taxawaay bu mat sëkk. Gis ngeen ni fan yi rek ministre de l'Intérieur ak ministre de la Famille et de la Solidarité ña nga woon foofa. Lañ fa mën a yóbbu, yóbbu nañ ko fa ci ay ndimbal ak taxawu population yi. Lañ fa yóbbu ci ay garab, ci ay sànke moustiquaire, waaye lañ fa yóbbu it ci dund ak yeneen yu mel noonu. Di wax ni anticipation bi ñu def moo tax peut-être problème yu bari amul ba tey. Kenn newul ci di fanaan ci mbedd mi. Ñëpp fexe nañu ba am fu ñu dugg. Ñu duggul seeni kër yi mbokk it, dugal nañ leen ci école yi ak yu mel noonu, ak li nga xam ne armée mu ngi ko fay yóbbu ci ay tente ak ay bâche pour ñu mën leen jàppale. Di dellu féliciter président de la République, ndax loolu doyul, moom ci boppam samedi bi, àjjuma bi gannaaw suba ak samedi bi dana nekk ci zone yooyu, dem nemmeekul boppam askan wi, massawu leen. Waaye di ko féliciter bi mu joxee ndigal gouvernement bi dégager enveloppe 8 milliards boo xam ne dañ ko jagleel rek dimbale ñi nga xam ne ñi ngi ci situation bi, ba seen dara du manqué ci li nga xam ne lu mënul ñàkk la ci faju, ci lekk, ci woddu ak yu mel noonu. Kon ñu ngi leen di masaw bu baax, xam ni phénomène naturel la boo xam ne léeg-léeg nga gis ko ci réew sax yi développé, waaye li ci am solo rek mooy ñu bokk ñun ñëpp def solidarité. Amaana sax mu am ay Sénégalais yoo xam ne du ñu nguur, du ñu dara, waaye dans un élan de solidarité, ñoom it kenn ku ne loo am nga ne maa ngi koy jàppale ñi nga xam ne ñu ngi dund situation yi. Mbokk yi, lii taxuloon ma def waxtaan bi tey, waaye mënuma woon ba ñu ubbee nii, ndax mooy actualité, ñu defee ko noonu. Li ñu tax sumb waxtaan bi en tant que président parti bi mooy ñëpp xam ngeen ñi ngi dëgmal lu am solo, muy élection. Élection bii nag, élection yëpp am solo sax, waaye bii dama jàpp ni dafa bokk ci gën a am solo, ndax dañoo am projet bu ñu bokk ñun ñëpp. Ñu nekk ci projet bi lu mat 10 at di ko xeex, lu ne rek ñu daj ko ci. Kenn ku nekk yéen seede la ci, amul ku ci mucc. Waaye ñu nekk ci ba Yàlla def li gën ci réew mi, doog a gën ci ñun, mooy yëkkati réew mi teg ko suñu loxo, jaarale ko ci confiance bi Sénégalais yi am ba fal président Diomaye Faye mu nekk président de la République. Loolu jéego bi bu am solo ci li nga xam ne mooy projet bi. Bu ñu fàtte ni projet moo ñu dajale woon. Projet boobu def nañ ci jéego bu am solo, waaye lañ ca war a defaat ci jéego bari na, ndax am na lenn lu ñu téye ci pouvoir bi, muy li ñuy tuddee pouvoir exécutif, ci bànqaasam yi mu yaay yëpp nag, muy institution présidentielle ci boppam ak gouvernement bi nga xam ne moom la président wóolu muy doxal. Waaye xam ngeen ni pour doxal dëgg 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 dëgg, il faut ñu téye lii nga xam ne mooy pouvoir législatif, muy Assemblée nationale. Ndax seetlu ngeen ni diir bu gàtt 5 weer yi ñu nekk ak ñoom, ñoom ñu yor assemblée, gis ngeen jafe-jafe yi ñu doon assez andi ak gàllankoor ngir bañ rek ñu développer li nga xam ne mooy suñu gis-gis ak suñuy politique yi tax Sénégalais fal ñu. Élection boobu nag la ñu dëgmal, muy élection bu am solo, ndax Sénégalais am nañ kóolute gu rëy a rëy si ñun, te gëm naa ne bu doon benn la dem bu yokku na tey, ndax bi ñu toogee ba léegi laña taxawee Sénégalais yi mooy wax leen dëgg ak jëf dëgg, càmbar réew mi, wax leen li fi nekk ak liñ fi ba ak niñ ko yàqee, te fas yéene it lépp li nga xam ne conséquence la ci ñu tiire ko, mooy ku fi def rek lu defuwut dañ ko layoo. Loolu bokk na ci solo sax am majorité bu confortable ci Assemblée nationale, ndax lu bëri ñu naan yéex na, dafa yéexut, waaye dafa fekk Yoonu réew mi moo ne am na xeet yoo xam ne ñi ñu mel ni ministre ba ci président de la République ak ñu mel noonu, kenn mënu leen àtte lu dul Haute Cour de justice, te Haute Cour de justice, Assemblée nationale moo koy taxawal. Procureur mënu leen woo, juge mënu leen woo. Loolu bokk na ci ñenn ñi nga xam ne tey heure bi waroon na leen fekk ñuy wuyu, mënuñu leen woo ñu wuyu, ndax ñoom ñoo yoroon majorité Assemblée nationale te lànk ne duñu taxawal Haute Cour de justice. Loolu lu ndaw la ci solo, mais li ëpp solo mooy barki démb, gannaaw bi ñu càmbaree réew mi fi mu toll, wax leen ni leen gars yi doon nëbb yépp lii la. Wedd bi nag bëri na, waaye am na werante yoo xam ne jarul ñu ciy sonn. Nañu doxaat tuuti rek, ay fan laa la wax. Démb recevoir naa FMI sama bureau, waxtaan nañu yeneen ak yeneen. Sénégalais yi dinañu gis loo xam ne ëpp na sax li ma leen waxoon ci njombe yi nga xam ne bàyyi nañ ko fii ci réew mi. Moo tax lappi-lappi beeg wax ju bëri ji, fay ay nit ñu lay waxal, jaru ko. Waaye gannaaw bi ñu leen waxee ni ñu yàqee réew mi, ne leen woon déficit bi 6 dong la, ndekk ci déficit bi ëpp na 10. Ne leen li nga xam ne mooy bor bi 73 dong la, ndekete war nga cee yokk nu mu tuuti tuuti 10 points. Loolu mooy li gën a tuuti, lu bokkul ak suuf si ñu jaay yi ñu séddoo, lu bokkul ak contrat yi, lu bokkul ak surfacturation yi, lu bokkul ak or yeeg jamaa yeeg lu ne xam na fi. Loolu lépp nag, gannaaw bi ñu leen ko leerale te fas yéene ko doxal ni ñu ko war a doxalee, muy woon suñu première phase. Ndax bu leen fàtte ni toujours dama leen di wax ni nun nu ñuy doxalee lépp dañ koy xalaat, tënk ko, daat koy teg ci stratégie boo xam ne jamono ju nekk rek am na lu mu méngoot. Noonu la ñuy continuer doxalee, nekkuñu ci improvisation. Ñaareelu fànn bi mooy woon ñu wax leen nag lii nga xam ne mooy programme président Bassirou Diomaye Faye, ñu falee ko ko, muy téere boobu ngeen di gis léeg-léeg nataalam ak sama nataal nekk ci, muy profession de foi buñ ko falee. Gannaaw bi ñu toogee ba léegi nag yor lenge yi, mën a am nag information yoo xam ne tëwoon nañu xam li xew ministère des Finances, xam li xew ministère de l'Économie, xam li xew ministère de l'Agriculture ak feneen ak feneen. Ñu dajale loolu yépp, tëggaat ko ci xalaatin gi nga xam ne moo nekk ci programme président Diomaye. Loolu mooy lañ leen présenté keroog, muy agenda de transformation du Sénégal ci ñetti pàcc. Bu njëkk bi muy vision 2050, ñaareel bi di master plan 2034, ñetteel bi di plan quinquennal bi. Moom lañ leen présenté barki démb ci nu ñu musula présenté nag référentiel ci Sénégal. Gis nañ fi stratégie de croissance accélérée, gis nañ fi SND, SNDE, gis nañ fi Sénégal émergent, plan Sénégal émergent. Waaye Sénégal musul gis ñu de liggéeyee ko nii, def ko ci lu yaatu, ba pare ñëw présenté ko Sénégalais yi ci nii, te fas yéene continuer phase communication bi pour Sénégalais yi gën a xam li ñuy liggéey. Loolu ne woon phase 2 bi. Waaye loolu ñu leen woon te àdduna bi yëpp, ba ci soo seetaanee télé étrangère yi sax, ñëpp dëppoo ni def nañu liggéey bu mucc ayib, présenté nañ leen programme bu ambitieux, waaye programme bu réalisable. Bu dee Sénégal yëpp takk nañ seen digg nag, ñu jublu ci liggéey, te man gëm naa ni looloo am. Bu ñu dajalee loolu yëpp nag, mu des nag pour ñu mën a dem ci loola, dafa am lu mu laaj lu am solo, mooy ñu am moyen législatif buñ ko defee.